Rek di Barthélémy Dias bëggoon na ko ba expliquer woon stratégie bu ñu teg ngir rek bu ñu libéré Bougane Gueye Dany, ñu daal di wéyal seen campagne. Li nu mel ne tàmbali na ba tax ñoom si seen i kàddu ñu ngi naan li nga xamante ne ngoone rek moom mooy campagne bi mu ngi soog a door, ndax Bougane Gueye Dany mu ngi soog a ñëw na dugg si gam bi ngir rek ñu xam nag moom mooy kan.
Mooy envoyé ma lien bi. Comme Bougane Gueye mi ngi doog a ñëw ci kii bi tey, ñu am mbégte rek ak kontaante fi muy ubbee. Te xam ne réew mi am na yoon. Te am na droit, te ñu ngi koy teg ci li nga xam ne moom mooy yoon, ndax la gars yi foogoon amul. Ndax la ñu foogoon tey mooy dañuy jàpp Bougane Gueye Dany, tëj ko, xoxotal ko. Ndax lan? Ndax élection yi.
Élection yi.
Élection yi lañ doon foogee, waaye ñu xam ne na Sénégal doon doxee bu njëkk ba ak na muy doxee léegi, c'est diamétralement opposé. Parce que moo lay wan ne ñi fi nekk ñëpp dañ ko doon jël di ko dendaleeg Ousmane Sonko. Wone na joteewul problème mu Bougane ak Ousmane Sonko. C'est diamétralement opposé, bokkuñu.
Ça n'a rien à voir.
Moom gendarme bi la amal problème, yoon la amal problème, yoon moo ko àtte wàccee ko. Kon moo lay wan ne réew mi, ndax lii mu def nii bu doon ci ay jamono yëf nekkoon, kon duñ ko bàyyi mu génn. Moo lay wan ne Sénégal am na yoon, waaye lii nag leçon la pour Bougane Gueye Dany, waaye leçon la pour bépp opposition. Ñoo xam ne réew mi da nga war a teg ci yoon. Président de la République du morom. Président de la République dañ ko war a jox cër bi nga xam ne moom la am.
Moom la am.
Kon tey àtte bi kon jaar na ci yoon ba ñu bàyyi ko ba libéré ko, na changé doxalinam moom Bougane Gueye Dany. Mu changé nekkinam, changé doxalinam, te xam ne fii bañuñu kenn ko opposé, mais ak respect. Waaw, ndax jàpp nañu Bougane Gueye Dany, waaye dara yënguwul de. Ndax dañoo newoon bu jàppee Bougane Gueye Dany dëkk bi day yëngu, waaye dara yënguwul de, lépp dañ koo teg ci yoon.
Si nekk lu mu nekk Tamba moo tax.
Même bu nekkoon Dakar, Tamba ñan ñoo fa nekk? Ousmane Sonko buñ ko naan na ciib tëgg Sénégal yëpp a yëngu di. Day mel na sabar bu tas. Xale yi di génn, ñiy gàdd ba bool, ñee gàdd paaka, ñee gàddu leneen ak di jëmbale. Xeer yi di jóg ak cocktail molotov yi, te kenn santu leen ko. Ousmane Sonko newul kenn génnal nga ñëw xeex. Moo tax ma ne la nga bëgg réew, réew bëgg la moo ko gën ci saa su nekk. Kon Bougane Gueye Dany lii na ci continuer waat, mu nattaat ci boppam. Peese waat ci boppam, xam ci lan mooy poids am, xam la muy jar. Te xam ne réew mi ñëpp xam nañ kuñ bëgg ah. Teewul ne réew maa ngi neex, nit ñee ngi campagne, ñeneen ak ñeneen ñi nga taxaw di zëmbale di wax ay wax yoo xam ne tegul fenn. Lii dafay wan ne réew mi dafa am yoon. Te dossier bi Ousmane Sonko laalew ci, taqeewu ci, ba kii nga xam ne mooy président laalew ci, taqeewu ci. Kon nag Bougane Gueye Dany na defaraat boppam te xam ne réew kenn du opposé nii. Homme de tenue ñii ñoo yor suñuy sécurité. Lépp lu ñu la wax ci suba ba ngoon jot, defee nii, nii ngay defee. Kon lii delloowaat nañ ko li nga xam ne ci place am, jox ko li nga xam ne mooy sursis, ñuy toogaat di ko xool. Te xam naa ne la ma waxoon, def naa ko ci émission bii passé, may wax nee naa leen libération Bougane, xam nga wax naa ko ci, waxoon naa la ko fii, nee naa la danañ ko libéré. Waaye bu génnee, ku yaakaar ne Bougane Gueye Dany day dal, du dal de. Day gën a raqaaju. Maa la ko wax, barke Seydina
Mais sursis la nekk de. Te sursis faqasal
day gën a raqaaju, te duggam ak génnam ci kaso day gën a bëri. Nii kay la koy def moom, di dugg ko Aller retour bi moom, dugg ko génn bi moom da ciy bari.
aller retour.
Maa la ko wax. Kon nag mi ngi noonu, comme ndam rek libéré na. La liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Na rek la nag, te xam ne réew mii bu fi nekkee def fi leneen loo xam ne waru ko fay def, ndax moom kaso Dakar la bëggoon ku ko tëj. Ci Cap Manuel bi fee ci fiix mi, ñu ne ko doo fa daanoo, fee lañ lay yóbbu Tamba, ca tàngoor ba ngay dem. Kon nag génn na ba am libération, bu génnee na rek la, te xam ne réew mi bu fi defee loo xam ne te bu ñu leen tëjee sax du neex. Ndax boobaa dañuy naan xam nañ ne Bougane Gueye bu demee gañe Ousmane Sonko, waaye dañ leen di bàyyi ñoom ñëpp ba ñu ñëw ci sëmbaxloo gi, ba ñuy ñëw ci élection yi, ba doxalante ji, ba assemblée bi saf sàpp, ñu daal di toog dóor leen rek leen di dóor, ñu war a xam ne comme pas nen ba doon kas ay nen, ñu jox ko ay nenam toog mu omelette wala mu maye baa mu saraxe.
Nen 150.
Jeex na tàkk.
Ngóor ba daaj.
Waaw.
Yàlla baax na. Xaadim, situation bi nii la demee. Ki nga xamante ni moom mooy procureur ba, un an dont 3 mois ferme la ko rek sàkku woon ak 500 000 amende. Waaye mu mel ne rek juge ba moom daal dina koy toppee, daal dina koy daan plutôt li nga xamante ne moom mooy un mois sursis, waaye ak 100 000 francs amende. Mel ne rek Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni rek moom mooy waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom ñëpp li ñu doon ñaan mooy Bougane Gueye Dany génn ngir rek ñu daal di ànd dem fa nga xamante ne moom mooy si campagne yi. Mu mel ne tey jii ñoom am nañu ndam, kontaan nañ, ndax jàpp nañ ne rek lépp loo xamante ne dañ ko doon toppee kii di Bougane Gueye Dany dara wéeru si. Juge ba jël na tegge lépp, lenn rek la daal di téye muy refus d'obtempérer. Loolu kese la daal di téye, moo tax ñu daan ko leen. Mais bu dul woon loolu, amaana daan bi sursis bi sax du si di am.
Bon, comme ni ma koy faral di waxee man, Bougane Gueye Dany, ni ko soxna Ngoné mi ngi koy wax léegi, man li ma ci njëkk a saluer mooy xanaa kenn dutul toog ni Sénégal amul yoon. Maa ngi seetaan léegi Barthélémy Dias muy wax ni mi ngi saluer justice Sénégal, au moins ñu ngi def seen liggéey. Mais su doon gore na dëgg, dafa war a saluer tamit régime bu bees bi fi indi justice bu mel noonu. Parce que justice ak loo mën a wax ci ensemble bi la bokk, ci régime bi la bokk. Parce que lii y a un an wala 2 ans ci ginnaaw, kenn xalaatuloon opposant buñ jàpp, campagne di waa ji ubbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Parce que boo dee xool, juge bi bàyyi ko carrément mu dem, parce que sursis bu ñu la ko waxee mooy avertissement lañ la jox. Mooy que ni li nga def nii bul ci delluwaat. Au moins jox nañ la benn délai wu un mois, ne la fii ak un mois na nga xool fooy teg sa tànk. Dëgg la, Ngoone mi ngi koy wax, Bougane bu génnee dina gën a wax na mu daan waxee. Mais bu dee nit la, je pense pas que ni dina defee noonu, donte ni nag ci période campagne lañ nekk. Verdict bi du victoire u Sàmm Sa Kàddu. Man jàpp naa ne tamit même régime bi fi nekk seen victoire la, parce que tamit boo xoolee muy Bassirou Diomaye Faye, bi ñu toogee, acte bi ñu njëkk a posé mooy dañuy def assise de la justice, xam ne ñoom yoon ni mu doon doxee ci réew mi jaarul yoon. Ñu njëkk a toog càmbar ne nañ xool justice ni muy doxee. Ñu bari ay changements yu ñu ci indi. Lii ça prouve que ni au moins indépendance justice am na. Parce que tamit bu ñu jàppee adversaire u pouvoir, téye ko, li nit ñi daan xalaat mooy nañ ko téye ba campagne bi jàll, bu ko defee pouvoir mën a dérouler. Mais au contraire dañ ko bàyyi mu dem campagne yi. Beneen bi ci neex mooy dégg nga Bart mu naan campagne bi commencé na, dañuy dem Tamba, ainsi de suite. Ñoom seen campagne mi ngi doo commencé. Man je ne crois pas que ni di nga am nit teg ko 11e sa liste ba pare jàpp ni moom bu ñu ko tëjee sa campagne day yàqu.
Mais
ñoom bu ñu gëmoon Bougane comme ni ñu koy waxee, lu tax defuñu ko seen au moins?
Bougane Déplacé wul comme di ci génn.
Ah non, mais xam nga benn affaire dafa am. Non, bu du déplacé wu, Déthié buy génn, il faut élection yi jàll. Parce que Déthié mooy seen cinquième. Mais Bougane 11e lañ ko yóbbu. Bu ñu gëmoon ni Bougane leader la wala kuy peser ci balance bi la, duñ ko yóbbu 11e. Quoi qu'on puisse dire. Beneen bi ci des it, man damay wax ni Bougane bi yoon lay jeex na, parce que élection yi jàll yëpp Bougane bokk ci woon, bii mi ngi ciy doog a bokk. Ah, léegi na dem campagne, ñu xool ba xam moom lan lay jar. Mais nag su ma ko doon digal wala ma doon mbokkam, dinaa ko wax ne am nga droit opposé wu, sénégalais nga, kenn du la tere opposé wu, mais nga xool ni nga koy defee. Dafa am lu am li olof naan buy taw kenn du fobeere. Nguur bi doog a toog même pas 6 mois. Waaw, même nguur bi doog a toog même pas 6 mois. Dëgg la, am nga droit ne ànduma ak ñoom, mais tamit dafa xam dafa am noo koy defee, parce que ñii ak loo mën a wax, li fi yàqu ci réew mi du ci ñoom la yàqoo. Dëgg la nag, toog nañ, am na audit yoo xam ne sax pareegul, am na DG yoo xam ne sax bi ñu jëlee fonction matagul 2 wala 3 mois, te ku ne xam na ni réew kenn du ko defar ci 3 mois wala 6 mois.
Effectivement.
Dëgg la nag, am nga droit nekk ci dëkk bi di wax sa xalaat, mais wax ak waxin. Mais Bougane parfois da ngay xalaat peut-être wax sa xalaat, d'accord, mais ak ni nga koy waxee. Nit dina wax dëgg sax, mais ni nga koy waxee dina tax ku la bëggoon a déglu sax du la mën a déglu. Loolu tamit daf ko war a bàyyi xel moom Bougane surtout. Boole ceeg dëgg la, def na fële une semaine, mais nag boo wéetee xalaat yu baree bari, boo génnee dañ ci war a am loo ci jàngee, moom Bougane personnellement. Parce que Ngoné mi ngi koy wax léegi, téye nañ la, dëkk bi dara yëngatuwul. Convoqué nañ la fi, nga jaar Tilène, jaar avenue Cheikh Anta Diop, jaar fu nekk, kenn topp la. Nga dem ñu téye fa toute une journée.